Dara. Yéen ngeen toog 40 ans def ko, ne na ko sëriñ boobu réglé ci 4 ans. Xam nga loolu xel nangu ko.
D'accord.
Boo dikkaatee tamit naan leen sëriñ def fi dara, man danaa ko def, da ngay naxaate rek, naxaate rek, waaw.
D'accord, foog naa ne loolu leer na, waaye dafa mel ni élection yi, yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm des na.
Te naxaate ci ëpp Mooy yow du durant toute ta vie. Xam nga nit dañ koy laaj CV. Bu ñu lay liggéey doo fenn. Mais dañ leen laaj loo jàng, loo xam, loo def, loo mas a def wala nangam. Waaye ñii ñëpp di wax, kenn mosu ci def dara. Emploi rek la ñuy wut, mosuñu wut seen emploi rek. Mosuñu Non, waxuma la sax avant ngay wax ci dëkk bi.
Defuñu dara.
Seen bopp.
Ci ñoom, waaw.
Seen bopp. Mosuñu wutal emploi, seen emploi bopp sax mënuñ ko wut. Dañuy buroxlu rek ba am emploi ñoom ñëpp, waaw. Te man Kaolack dama fay employé 1000 personnes, ña ngi fay fayu ci ay kër yoo xam ne man maay signé. Te mosoo dégg ñu ne la amee naa leen salaire.
Macha Allah.
Dama teg ka la fa nekk mën na 200, cœur de ville la fa nekk mën na 200, maire bi mën na 400. Chambre de commerce am na 100. Waxuma la en dehors de ça, cœur de ville la fa nekk di daan seen doole, di employé ay nit sax mën na 5000.
Ah, loolu woon naan jaay nañ cœur de ville rek, coow lu bari la ci amoon.
Waaw, xam nga loolu.
Wala lépp dafa lalu ci politique ba tey?
Non, lépp la. Xam nga nit ñu jox ma cœur de ville ak nga dem ci état ñu jox la benn bàyyi, c'est la même chose, amul benn chose. Man dama am lu ñuy wax CET. Xam nga ñuy wax dañuy yàq rek, yàq rek, mais yàq bi ña fa nekk la ñuy yàqal. Loolu je pense que jërul nekk débat, parce que fii kenn mënu fi jël terrain ba moomul. Surtout lu toll noonu ci digg dëkk bi. Dafa jaar ci yoon.
Dëgg la.
Léegi nag boo nee niñ ko joxee du yoon. Mais yow lu sa yoon newu ci. Dafa am ay corps de contrôle yu contrôle, ñoom ngay bind waxoo ko, waaye taxaw ci média di ko wax, bon, duñ man lu dul yóbbu la ci yoon.
Dëgg la.
Waaw.
Te fa nga toll nii ci jamono ji.
Yee, man kay sëñ bi, soxna si.
Ko wax mu naan day dafa mën a porter plainte. Moom.
Soxna si Non, xam nga soxna si, xam nga lu ma la wax. Nee naa la Yàlla moo ne inna Allaha yuhibbul muqsitina, Yàlla moo ne fayul sa bopp la ñuy bañ. Man daal li ma wax procureur, ku ma tooñ du ma ko tontu, du ma ko danaa leeral nit ñi. Xam nga leeral ak xuloo bokkul, mooy nit wax lu dul dëgg, nga leeral nit ñi. Waaye nag su fekkee da ngaa diffamé wala nga wax lu dul dëgg pour bañ nga defati ko, dama koy bind. Te gis nga seetlu naa gars yi. Boo leen toogee fii di leen tontu, bu subaa ñu wax nga wax, waaye koo ci def plainte ñu woo la.
Mu arrêté.
Même bu ñu àtteegul fa la dossier ba naan tegg toog bañ àtte.
Dëgg la. Alors Waaw, yaa ngi koy wax léegi, élection locale yi ñëwagul.
Kon looluy solution.
Dafa mel ni gars yi nag tàmbali nañu li nga xam ne moom mooy campagne bi. Barki démb gis nañu sa xarit ñëw na Kaolack, nit ñi teeru ko, ñu bari ñu la doon laajte naan fu sëriñ nekk, gisuñu la ci teeru bi.
Kan la?
Ousmane Sonko.
Non, daje nañ fa. Daje nañ fa. Mais man duma meeru dëkk bi. Su ma demee di ko teeru tamit, damay entravé protocolaire. Parce que tamit dëgg la. Ci turu président assemblée la ñëw, autorité. Maire bi moo ko war a teeru. 2024 bi mu fi ñëw, wax dëgg Yàlla, yi ma doon beaucoup de respect. Bi muy ñëw 2024 daf maa woo ne ma maa ngi ñëw Touba. Mais wax naa bu ma kenn teeru. Gouverneur nangam nangam. Mais dama ne ko ah, man de danaa ñëw, mais maa ngi jël maire bi ànd ak moom, muy Abdou Lahad Ka. Ma ànd ak moom, ñu jël ko ci catu dëkk ba. Loolu moom def na ko. Kaolack gi tamit bi mu fay ñëw di campagne, wax dëgg Yàlla, keroog ba muy recevoir man Ndiaye Rahma tamit jox na ma cër en tant que xarit, en tant que maire. Ne ma Rahma dafa bëgg ma recevoir ko nangam, ma ne ko recevoir ko da ngay wuti. Kuy wuti du wax nangam damay wax.
Kon yow bokkoo ci ñi siis ak ñi bañ ñu gars yi ñëw ak yooyu.
Non, lu may siis Xam nga foo fekk jalousie, mooy ku fekk lu nit ki yor nga bëgg ko. Loolu mooy siis. Mooy siis, mooy siis. Waaye xam nga Sëriñ Saliou daan wax lu am solo. Xoolal, gis nga ay nit boo leen joxee ñu togg ñam bi ba pare ñuy séddale te lekkaguñ, dañuy siis. Sëñ Saliou dafa amoon benn xale daan wax ne ñi togg nañ leen njëkk jox mu lekk ba suur, buñ suuree duñu siis.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag dëgg la, soo nekkee ci parti di ci dar dar di sonn sonn ba bëgg a dee, gis ñoo xam ne yaa leen ci gën a sonn, ñi ñëw jël occupé yeneen place, c'est normal, c'est humain, foo jaar siis.
Dëgg la.
C'est humain. Loolu Yàllaa ko def ci doomu aadama, kenn mënu ci dara. Mais man damaa amul lu may xëcc ak ñoom ba di ci siis. Daje nañ fa nag, waaye man bi may ñëw, Serigne Mahi Ibrahima Niass moo yebal délégation Medina Baye, boole ko Cheikh Sidi Arabi, ñu ñëw, mu ànd ak ma ànd ak ñoom yóbbu leen ba ci sëriñ bi. Sëriñ bi def fa lu rëy pour gën a mën a fet, mën a gën a dëgëral diggante Sëriñ Bassirou ak Baye Niass. Ci nan xam nga sëriñ bi dafa am salle bu muy recevoir. Fa la Ousmane nekkoon.
Mais biñ ñëwee daf ñu dugal ci beneen salle. Ñun ñu ngi doon xaar bu sëñ bi wooyee ñu génn ñu, mais sëñ bi moo déplacé wu ñëw. Waaw, déplacé wu ñëw ci condition yu métti, ñëw toogal boppam, te ñun rek la ko fa defal. Kon loolu nag dama bëgg xam waa Medina Baye xam Sëriñ Muntaxa li mu leen defal. Ñoom tamit defal nañ ñu ko. Parce que man Sëriñ Muntaxa dafa maa dénk Sëriñ Maay fet li na ko. Mais Sëriñ Maay tamit dama ci am cër ci moom. Cër bi moom, avant muy nekk xalifa, da daan waaxul boppam ñëw chambre de commerce, da daan waaxul boppam ñëw cœur de ville. Daf ma daan woo ñuy waxtaan, te toujours loolu lay doxale. Moom moo tax coow yi am ci biir dëkk ba, ay politiciens di leen ci manipuler, nañ bañ. Kuy politique, demal nga politique fay politique. Waaye dëkk bu pare Médina, bien que ay politiciens lañ, am nañ droit nekk ay politiciens. Waaye nag coow la ñu di ko fa coowee. Ñu naan Médina ñi ngi coow, ñi ngi coow, ñi ngi coow, ndax kat daanaka lu ëpp lu ma fa nekk, coow lu am rek foofu la juddoo. Te xam naa ki koy def. Waaw. Defi wu ko keneen, defee ko Touba Ndorong, mais foofu la koy defee nag. Loolu nag maa ngi leen di ñaan. Samay frère lañ, samay rak, samay ñoo bokk lépp. Ndax man mii tamit dama laa wax ne la képp ku baax ci dëkk bi da ngaa bokk ak man. Mbuub laa sant de. Sama waajur nekkoon jàngalekat alxuraan bu mag, ndax dama la ci wax exemple. Sëñ Mat Saxiir mii ñuy wax ci njàngaleem alxuraan, ba mu laajee sama papa ba ne ko Moor Mbuub moo la jur, mu ne ko Moor Mbuub bari jàmm, mu ne ko ñee nga ma, mu ne ko ñee naa la dem, mu ne ko am na jamono boo xam ne sa maam Moor rek laa ñee ci kaw suuf. Ku ko weddi, demal nga dem Njàmbur, nga dem waa kër Moodu Xari Mbuub, nga laaj leen ba xam ñan la ñëpp. Loo yi looloo yi sax ñoo leen jàngal alxuraan. Te du yàgg la. Fii dëkk bi tamit ku fi sant Jeng, Jaxate, Loo, Busa, Mbàkke, sama mbokk nga. Kon man kenn gënumaa nekk sëtu nit ñu baax ñi. Damaa woote wut ak kii rek.
Jot na nga woote nag kon.
Na jaru ko.
Ñu wax ci économie, ndax mënuñoo togg ak yow du ñu wax ci économie.
Jaru ko.
Boobu ak léegi économie bu Sénégal ñu ngi wax, yow da ngay employé ay nit, da nga yor ay société. Ñu ne nag état bu mu fi nekkee ak léegi wàllum économie bi daal nit ñi dañ ci xaw a am tuuti njàqare. Yow en tant que homme d'affaires, loolee nan nga ko gisee?
Waa, xam nga loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Mais man sama gis-gis, une société boo ko yoree, xam nga l'État c'est une grande société. Xam nga dama koy wax toujours fii. Ne leen gérer société moo gën a jafe gérer état, ndax bari na ñoo xam ne tey dañu nekk ministre wala dara, yéen ñii li ngeen di def bu leen ko joxoon mënuñ ko. Waaw, ndax état xam nga lan lay nirool moo ko. Xam nga boo nee dawal avion ak dawal Jakarta, lu gën a jafe? Ñu ne dawal avion, non. Jàng dawal avion ak jàng dawal Jakarta bokkuñ. Waaye borom avion bi buy dawal avion ak jakartamaan bi di dawal avion, kii dawal avion moo gën a nekk ci jàmm. Ndax il a toutes les assistances, marge de manœuvre. Avion yi léeg-léeg sax boo bëggee def erreur sax bu bañ xoolal suñu oto yi. Suñu oto yi léegi def nañ ci système boo xam ne nii boo freiné wul sax, booy mbëkk nii sax mooy freiné boppam. Ça veut dire que technologie. Mais ki dawal Jakarta lu mu am, xelam day concentré rek wala mu falax. Kon c'est parce que bu ñu jël état yóbbu ko ci dimension yoo xam ne nii dimension yu rëy la, kañ lay metti ci yow mooy nga bëgg koo aaki moo yow rek dana metti ci yow. Waaye boo ko bëggee partagé, ku ne nga jox ko rôle am, ndax Yàlla Allahu subhanahu, mais kun fa yàkkoon am na ko. Mais dafa partagé, am ay yónentam, am ay malaakaam yu koy defal lii, yu koy def lii, yu koy def lii, loolu leer. Léegi nag man dama jàpp ne ñoom bu ñu jëlee réew mi même fekk fi ay jafe-jafe, dañoo waroon toog régler ko, ndax nit dana feebar, feebar boo xam ne nii ñëw taxaw, su ko docteur bi waxee yow sa feebar bii garaaw na, yaa ngi ci nii, yaa ngi nii, garaaw ba sax mën na koo rey. Am na.